Mais saa su ne rek tey ñu ñëw ci benn mbër champion seet si ko fii ci Malika. Mi ngi noonu ànd ak ginnaawam xale yi tubaarkàlla. Bu ma leen gisee rek sama yaram dafa daal di daw, muy axlu làmb. Ñu fekk fi booy boo xam ne nañ ko làmb bàyyi xel, mi ngi noonu muy Aliou. Ñu fekk ko 16e fii ci Malika. Aliou, ziar naa la.
Waaw, maa lay fay nday.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax?
Ah, sant Yàlla bu baax.
Fii mooy mafia bi, gis naa fi gars yi de.
Waaw, fii mooy mafia bi. Balaa ñuy wax dara dañuy nuyoo ba pare. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur. Danaan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di sant sama sëriñ Maam Thierno borom Daaru Noreyni. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sikori Baye Fall yëpp, waaw.
Macha Allah, am na solo.
Dëgg.
Aliou, ñu gis la nga ñëw ci làmb, macha Allah, début làmb ak lu la dugal ci làmb, bëgg nañ koo xam.
Waaw.
Sénégal diaspora, xam nga ñun ñooy gëstu lu nekk.
Waaw, man lu ma dugal si làmb lenn la rek. Man nekkul som, nekkul dara. Man damaa juddoo si làmb. Malika baasu làmb fii la woon daanaka. Booy xool fii la daan lépp daan xewee.
Waxal bu baax.
Nekk sama ginnaaw ay mag. Waaw, di leen topp, di téye seen ay ngeem, ku si mel ni ñoom Boy Sey, waaw, ay ñoom Ngaare Laaw, ay ñoom Bolon, ñoom Naanu ñoo fi nekkoon jamono boobu. Waa Gëm-Sëm ñoo fi tijji woon benn écurie jamono boobu. Boy Sey da doon entraîné Pikine, di entraîné si fii, wante fii la dëkkoon jamono boobu. Topp seen ginnaaw, gën a doon xale nag, yoroo si ñoom. Man looloo ma dugal sa làmb. Man sama carrière yëpp sa làmb laa ko def. Man xaw ma dara si àdduna lu dul làmb.
Lan moo indi turu Aliou Fat Fat ba pare?
Waaw, turu Aliou Fat Fat bi lenn la. Dama doon bëree mbapat, tuddee sama bopp Baboy, Baboy numéro 2, di bëree. Gars yi naan ma Baboy Baboy ba at bi ne péri rek, ma naan nii, dama naan xaas ak dugg sa. Waaw, du ko rey quoi. Après sama benn boy, ñu dem benn tournoi boobu, maa ngi gën a doon boy, gën a nii laa tolloon làmb jooju nii. Waaye ci aw xuraan jamono boobu fii àll la, bëriwul ay kër Malika fii. Après si la ma benn boy tuddee Fat Fat. Boy bi moo ma ko tuddee, Tafa ma ndaw.
Parce que ni nga doon daanee dafa gaaw quoi.
Waaw, dafa gaaw, mu ne ma dindil Baboy bi, tuddee sa bopp Fat Fat. Tafa tuddee ma Fat Fat nag, si la Fat Fat bi commencé di dem.
Ndax Aliou
Waaw, ku si mel ne ay Papa Moussa Mborori, làmb tukulóor la doon bëre. Waaw, ñooñu ñëpp, waaw, boo xoolee si laa ko doondoo quoi.
kon dafa mel ni Aliou Tukulóor.
Waaw, alpulaar laa, damay profité waal di nuyu samay mbokk tukulóor, bandiraɓe alpulaar, minen salmina onon fof. Combat ko combat mon, yon jogui hen no feewi. Fouta, Matam, Agnam, Agnam Culen Thialé e Katone, kamɓe fof minen salmina, yon joggo combat he no feewi feewi.
Dinañ ci ñëw njuum ak ay rek orofonde bokk jëm seme pate galaye Minna Njaabe sanc bamaani orande gasimbiri wawnde première bonji deuxième bonji nga dem Bakel dem Kidira Goudiry Ndiawara dinañ ci ñëw.
Waaw, fof sax. Waaw. Neel Farba, neel Farba Ngom dama jàppale sa làmb ja. Làmb ji man doomu tukulóor laa. Waaw, te man doomu Agnam laa. Damaa bëgg nga jàppale ma ci combat bi. Waaw, man ñu ngay jàppale gën ñu maa yee si yow. Damaa bëgg nga dooleel ma bu baax a baax. Waaw, Farba Ngom.
Aja nday demal.
Waaw, mu mel ne am na solo. Ah Baye Mor, fi nga wokk foofoo xasan, ñu seet si xale boo xam ne dafa am talent.
Waaw,
Combat yi mi ngi noonu. Yow defe naa ne li nga wax fii rek am na solo, waaye xale yi daw sa ginnaaw Malika, man bi ma ñëwee sama yaram dafa daw. Tout tànk yi la daw si nii nga am mbooloo loolu.
dëgg dëgg dëgg
Tey jii fan nga bëgg a teg sa bët ci làmb?
dëgg. Moom comme fu mbëri mag yi egg si làmb rek, mbaa fu ko raw, fu ñoom Yékini teg seen tànk. Man loolu mooy sama opté si làmb. Man pour man damaa war a téye roi bi, day metti rek, man damaa war a mën a téye roi bi. Ndax xale yi man dañuy sonn si man, mag ak ndaw, koñ bi, paa ak mère, ba ci aw xuraan. Man bu ma génnee damay jooy, bu may dem entraînement yenn saa yi damay wiiri. Ba ma amul oto bu ma yóbbu nii suñu booy mbaa dóoru, damay wiiri koñ. Ndax bañ, ndax xam nga ba ma duggee sa salle bi, problème entraînement sax dama koy am, ba ci aw xuraan. Waaw.
Ma gis staff bi, ndax yaa ngi jox làmb li mu moom muy entraînement yi, yaa ngi ci nekk guddeeg bëccëg. Parce que gis nañ la mbër taxaw nga te yaa ngi waajal combat. Xam naa ci kanam Baye Mor dina ci dugg, ñu gën a xuus, gën a yaatal.
Waaw, dëgg.
Mais combat yi nii nii, ñaata séance ngay def nii nii te yaa ngi taxaw ak làmb?
Waaye saa yi deux séances rek la ñuy def. Waaw, deux séances rek la ñuy def. Ndax ba ñu jógee Gambie la ñu waajee di làmb ji quoi. Fa laa jëlee avance bi. Boobu daan naa fa dóor ay trois séances ba quatre. Waaye instant yi ba ñu ñibbisee nag, dañoo doon dóor par trois séries, dem ba ci biir instant yi nii wàññi naa séries yi quoi, deux deux rek laa si yamale instant yi nii.
Dë nga ci yemale, am na solo.
Waaw.
Ma bàyyi Baye Mor wéyal.
Dëgg
Ay ci am na solo. Kon dañuy ñëwaat rek ci palmarès bi. Ku ne xam ne ndaanaanu làmb nga. Ku ne bala ñuy dugg ci palmarès dañuy ñëwaat sa jaar-jaaru làmb.
dëgg. Waaw,
Parce que dégg naa ni xale bu teewoon nga ci mbapat.
dëgg.
Yan champion yoo xam ne ñooy toj làmb guddi yi ñu toll nii, ndax bëri nga laale nga ak ñoom wala?
Waaw, ñu ma daan bëri nañ si mbapat ñoo xam ne tey ñooñu toj arène bi. Ku si mel ni Fadam 2 daan naa ko mbapat. Ku si mel ni xama
Waxal bu baax Aliou.
ku si am na ñoo xam ne moom ñooñu toj arène bi quoi, wante mënumaa tudd seen tur xama te jamono bii nii xama non demeewul noonu sax, amaana xama kër 100% Kër Massar beeg yooyu noonu.
Ndax da nga leen ragal wala? Waaw, looy ragal mbooloo mi tiim la doo wax.
Waaw, moo tax instant mënu maa tudd seen tur. Liss Ndiago mel ni mii di toj arène bi nii, man daan naa ko.
Daan nga ko.
Daan naa ko mbapat. Ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñooñu toj arène bi, wante amaana fu ñu dëkk la jamono bii ñoo ak ñoom duñ bëre, duñ laale. Wante bu ma tuddoon seen tur tey nga ne ma noonu mënta ne. Ak Alxuraan.
Am na solo. Ñu ñëw ci côté écurie, ban écurie nga nekk?
Ma école de lutte Kër Massar laa nekk.
Kan mooy seen entraîneur?
Entraîneur Père Baba, maa ngi koy nuyuwaale moom tamit, Père Baba ak Diagne Mat ak Pape Demba, war nga koo xam. Pape Demba, waa écurie bi yëpp. Drogba maa ngi koy ñaanal tamit victoire bu mu am démb, Yàlla na ko jékk, mooy suñu tëddëfel. Waaw, di teg nuyoo bi ci loxoy Drogba, mbër yëpp maa leen di nuyu waaw.
Coach bi kan la?
Pape Demba kii nii la, Mat ak Père Baba ak Diagne.
Est-ce que bu ñu duggee ci règlement làmb, xam nga règlement làmb? Parce que yéen bëri yi da ngeen di tardé tous ñu est-ce que règlement làmb xam nga ko?
Waaw, règlement làmb, waa xam naa ko. Na instant maa ngi ciy jàng.
Man wax ñu ci ñaar ba ñett ñu xam.
Règlement làmb mooy lan? Mooy bisu làmb. Xam nga règlement yi dañoo bëri.
Waaw.
Ma am na yoo xam ne tamit jàpp naa ko, am na yoo xam ne tamit dafa xóot.
Kenn nga ci jàpp?
Waaw, dafa xóot quoi. Ma yum si jàpp mooy lan? Mbër warta tardé 3 heures pile, war na laa fekk sa làmb, nga teel a nekk sa làmb. Beneen tuus bi da nga ko war a teg ci 5 minutes. Mbër bu ndaw 5 minutes yi la may waroo koo dépassé waaw.
Am na solo. Dañuy ñëwaat ci palmarès lan. Aliou, ñaata combat la def, ñaata victoire, ñaata défaite?
Waaw, man bëree naa cinq combats. Combat bi ma jub si mooy sama sixième combat bu mu ko bëree. Am naa trois victoires, benn défaite, benn sans verdict waaw.
Sa premier combat kan moo ko tëgg?
Sama premier combat Fallou Ndiaye moo ko tëgg waaw.
Premier combat da nga daan wala da nga daan?
Sama premier combat laa ñàkk.
Sa premier combat nga ñàkk ko.
Waaw.
Est-ce que guddi googu nelaw nga ne est-ce que man du ma bàyyi sa làmb?
Waaw, dëgg metti woon na ndax gëj naa daanu sa làmb. Man mbapat 2000 kii 2009 laa gëj a daanoo mbapat. 2009, 2019 laa daanuwaat muy arène, muy sama premier combat.
Aja nday dema.
Waaw, 100% man bi mu wax ni seen écurie doo leen bëre yéen seen biir.
Waaw.
Loolu damaa xaw a tënk, damay gis waa Géejawaay di ko def, yéen ngeen ñëw fii ci Malika di ko def.
Dëgg dëgg.
Lu waral loolu? Est-ce que loolu tamit du leen tardeel? Parce que da ngeen a war a bëri seen biir, ay jeunes ngeen, ngeen war a mayante xaalis.
Waaw, dëgg ñun. Waaw, non, wante xam nga ñun école bi, ci biir école bi ñun waa biir école bi ñun mënuñoo bëree suñu biir quoi. Ku ci mel ni 100% Kër Massar bi dafa xat. Kër Massar réyul, dafa xat quoi. Ñun mënuñoo bëree suñu biir. Wante comme ay waa Géejuwaay nii, waa Pikine, Pikine ak Géejuwaay war nañoo bëre, wante Malika ak Pikine war nañoo bëre. Distance boobu kiiwul ba ci benn baraag ak Malika war nañoo bëre si yoon.
Mais da ngeen di mayante xaalis. War ngeen mën a bëri seen biir, loolu lu tax ngeen bëgg ko dugal?
Waaw, dañuy mayante xaalis.
Ay xale ngeen.
Waaw, dëgg non, ay xale lañ, dañoo war a bëre suñu biir. Wante ku si mel, wante ñun ku ñu làmb boole dañuy bëre, wante ba mu sëf fu ñu nekk quoi, Malika ak Kër Massar.
Kon 100% bi daal da ngeen ko dëggal.
Waaw, dañ koo dëggal.
Ngay jub ci combat.
Waaw, ñu jëm ci combat, di waaj combat bu baax.
Ah, di waaj combat. BM damay bàyyi mu toj foofu, ndax moom buy toj gars yi du leen mbëri, du leen yërëm.
Waaw, gis nga. Waaw, gis nga. Waaw, comme noonu, waaw. Kenn du la.
Am na solo. Dinañ ñëwaat ci foofu. Léegi kan mooy sa idole ci làmb?
Idole man, pour man idole man aw ma man Fatfat bu mag moom mos a doon sama idole ci làmb. Fatfat bu mag ak luur ñoo mos a doon sama idole ci làmb, ndax ñoom si ñoom laa yoroo quoi. Lu ma xam si ñoom laa ko xamee ba may xale ba léegi, xawma dara waaw.
Ndax Aliou jàngi woon na?
Man jàng naa.
Foo yem?
Man jàng naa école moom, bis ba ma duggee laa daw.
Fa nga daw?
Ba ma génnee récréation laa daw. Bis boobu lañ ma gëj a gis. Waaw, lañ ma gëj a gis quoi. Wante jàng naa arab.
BM
Arab moom xaw naa see sori. Wante moom école moom bis ba ma duggee ne cëpp si école bi génne récréation boobu la ma gars yi noppee gis.
Mais lan moo tax?
Ah non, c'est que xam rek instant boobu mooy loolu. Xelu xale quoi. Te boobu jamono ba may jàng maa ngi bëre. Man damaa teel a bëre.
Maanaam da nga yàgg bëgg làmb.
Man ba may bëre jànguma métier. Ba ci Alxuraan ba may doon mbër jànguma métier. Waaw, di nuyuwaale sama patron bu ma jàngal métier, Mbay Seck. Ma jóge si téer bi digga fa dem si oto yi. Sama patron taala lu nekk lay def ci man moom tamit, di leen nuyuwaale bu baax.
Aja nday xusal moom ci liggéey bi après ñu tëj.
liggéey bi.
Waaw.
Jóge nga ci tailleur bi.
Waaw.
Tailleur bi lu tax nga jóge ci? Mun tailleur am na xaalis.
Téer téer am na xaalis, wante téeru Sénégal yi daa yàqu.
Nit ñaa ngi ciy tedd, tailleur yaa ngi ciy tedd ba tey de. Wala dangaa yàkkamti woon xaalis?
Man ba tey damay ñaw. Man ba nii may wax ak yow nii damay ñaw, maa ngi nekk si oto yi wante damay ñaw de.
Fi ne ku la joxoon 217 fi ne nii nga ñaw ko nii tay baas.
Waaw, comme boo ma joxoon 217 ak leneen ak leneen ma ñaw ko. Na dama ko mookal, sama métier la, moom laa xam.
Jaajëf mbër.
Waaw.
Léegi yow, ginnaaw tailleur bi loo def après bëre bi?
Gannaaw téer bi maa ngi si oto bi laa ne, essence si oto laa nekk.
Yaa ngi ci tailleur bi ba tey.
Mbër nag dangaa ñeme lu xotteeku.
Soo laa nekk.
Chauffeur nga wala apprenti nga?
Ah.
Chauffeur nga wala apprenti?
Foofu laa bëgg.
Emprunté la wax ma la, ah kii de oto kii nu mu tudd, oto mbalit yi.
Ah, oto mbalit ci nga nekk.
Sama benn chauffeur la, sama benn patron laay ànd ak quoi, sama gaañ la, moom mooy dawal naan ma kañ dem.
Mais
Yenn saa yi ni bu ma entraîné wul mu ne ma tey kaay gunge ma, ma dem nag ba commencé si longo ak moom bu dawal. Yenn saa mu may aal naan ma nii la ngay def, nii ngay def.
Am na solo.
Waaw.
Mën nga dawal?
Waaw, mën naa dawal.
Léegi ci métier boobu nga bëgg a xuus wala dangaa bëgg a jéggiwaat feneen? Xam nga mbër yi yéen da ngeen a bëri facette.
Man làmb laa gën a opté, moo gën a tegu instant yi si man. Waaw. Waaw.
Métier boobu nag bu ñëwoon làmb ji suul ko nooy def?
Bu ñëwoon làmb ji suul, ñu xam ne tamit loolu la rek, ndax suñu borom moom lépp lu mu def rek daa gën. Waaw.
Am na solo. Fi ñuy tëjee première partie bi, ku ne xam ne ni gox bi nga dëkk goxu jigéen la, mbër
Macha allah.
Waaw.
mbër am nga soxna wala am nga soxna?
Waaw. Non, man awma soxna, xale bu ndaw laa, ndax 2000 laa judd.
Nan 2000 dinañ ci ñëw. Nan ngay dundee ak jigéen ñi? Xam nga jigéen ñi dañuy bëgg mbër, topp mbër, parce que boo entraîné toll na la neex, macha allah, foo tourné koñ bi xale yi jigéen ñi.
Waaw.
Nan ngay dundee ak moom?
BM kii mi ngi ak ñetti gel.
Non, ma awma dara.
Ah.
Ma ñeewu maa taxaw ak jigéen si mbedd, sama mag sax ñeewu maa taxaw ak moom si mbedd, sama mag bu jigéen.
Mbër yëpp fi ne nii xale jigéen dañ leen topp bayre bi ak ni nga am nii xale yi wër la nii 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 tamit.
Bàyyi bàyyi Ceerno. Ceerno xam na loolu. Xoolal, man bu ma taxawee ak jigéen, sama yaay sax bu ma taxawee ak moom si jigéen si mbedd, ah bu kenn di ñëw samay supporter damay daw, damay jàppale bu ma fa fekkee dañ may dóor.
Mbër, est-ce que doo làqatu ci suuf?
Mais ñàkkul jigéen bu la bëgg.
Mais am na
Bay ah
Jigéen musul wax ni la dama laa bëgg, wala yow nga gis jigéen ko xam nga ñàkkul la nit la, nit
ku la bëgg. Mbër day nelaw, mbër danga mbër buy ma
non,
mbër nit la.
mbër dangay entraîné,
Waaw, ñàkkul ko bëgg.
non, xale laa.
dangay entraîné.
Man ni ñuy doxaanee sax xawuma ko. Looloo gën a ko man ni xaw ma sax ni ñuy doxaanee, man ni ñu taxawee jigéen luñ ko war a wax sax xawuma ko.
Mbër ay dóor la rek da defal ndànk rek. Yaay wax maa ak yow ñooy wax.
Ndax xawuma ko. Ma waaw, booy doxaan loo war a wax sax man xawuma ko.
Am na ku la bëgg.
Kon jànk nga ni yow mosoo xam dara.
Man xawma dara. Waaye non, man xawma dara si àdduna si wàllum yooyu. Man nii rek, jubal rek, jubal rek, leeral rek.
Mbër dañuy nelawal Baye Mor. Mu mel ni mbër dañuy nelawal, ñun gëmuñu loolu, man gëmuma loolu, mën nga ko wax Baye BM may man gëmuma ko.
Non, jubal rek, leeral rek. Non non, Baye Mor xam na loolu.
Parce que ma la gëmuma ko. Mbër nga, xale nga, macha allah, ngay lekk ba suur di entraîné.
Waaw waaw waaw.
Yoon la, xale bu ndaw nga, xale yi gis la yëg nga yëg sa bopp.
Waaw, man ba ma xale yi bëggee, man ba ma xale yi bëggee ma bëgg leen sax, man aw ma fiti jàkkaaroog ñoom.
Xale yi di la coxotaan sax.
Yaa ngi dégg, aw ma fiti jàkkaaroog ñoom ndax lan? Man ñu topp sama ginnaaw ndax daa am fu ñu ma teg ma te yaakaar bi ñu am si man, man bëgguma koo yàq. Barki aw xuraan, man bu may tëdd nelaw sax moom sama tëdd nelaw sax problème la nag nit ñi. Barki Seexul Xadiim.
Ay ca santal gërëm, ñu dem ci deuxième partie bi.
Macha allah.
Ñu dem ci dë. Waaw, damay sant sama booy nag, man booy laa am. Man ku may jàpp si aduna ak foo munti nekk, ah boo ma jàppalee nii jàpp ma, man dinaa la jàpp. Barki maam Thierno, man ñee laa am, ñoom laay tiitaroo. Man booy may ànd grand frère yi koñ bi ñëpp, bàyyi ma kenn, di leen nuyu. Paa yi toog fii nii ak mag, maa leen di nuyu bu baax, imaami koñ bi, maire yi ak waa waañi jeey, ñoom ñëpp maa leen di nuyu ndax dañuy jàpp sama lamb, surtout maa waa waañi dañuy sonn si man. Mafia yi borom fas yi, waaw, mafia yi moom dañuy sonn si man. Waaw, mafia Sadam bi maa leen ziar bu baax ak waa Saraage ñoom ñëpp.
Mu mel ni fii ñu toog gisaan naa fi paa yi, te boo nee gox bi nga nekk muy Malika, mu mel ni paa yi dañ laa teg loxo.
Waaw waaw
Paa yi dañ lay jàppale ndax sànq bi ma ñëwee sama yaram dafa daw.
waaw
Waxuma jeunes yi la topp sax, mbooloo mi la topp sax, mais paa yi.
waaw. Man paa yi, man ba may génn, man lu gën a metti, ba may génn di dem bëri ji, man paa yi dañ may topp di daw, sama rongañ day tuuru. Paa yi ak meer yi, bàyyi man Ceero.
Kon sas nañ la de.
Man ba may génn fii nii pour ma génn di dem bëri ji problème la si man. Man loolu xoolal, télé yi mag yi dañ fee war di ñëw ba si yéen, dañ fee war di ñëw di jël loolu di ko partagé, ndax loolu xam nga, ndax loolu noonu man fu mbëri mag yi fayee ko million dama faa war a fayee ko million, ndax ëppale wuñ ma lu ñuy dugal si stade.
Macha allah, am nga ginnaaw.
Bàkki alxuraan, bàkki ca man mbëru gox laa. Du nuyu tamit waa Malika montagne bi yëpp, bàyyiwuma fenn, surtout fii ma dëkk Malika. Waaw, ba àll bàyyi ñaax, Kër Massar, Bisaab bi, Pasef, Ndeela Fay, Aynu Maane, Cité Sonatel, ñëpp maa leen ziar xam nga. Waaw, wasalaam. Du nuyu tamit waa Gambie bu ma jugee Gambie, maa leen ziar bu baax a baax. Grand Pape Thiane dafa yëkkati alal bu bëri jox ma, na ma mbër loo soxla, jox ma oto tamit may entraîné di dama ko di ñëw suba ngoon, oto la ma jox, bàyyi ci alxuraan ak leeru yàlla, may dem di entraîné di ñëw. Booy bi xam na ci dara, sëñ Modou Thian.
Di nuyu lamb Sénégal diaspora. Su ma jumu tey ñu ngi fii ci Malika Montagne, xaw ma Kër Massar, xaw ma benn barak, loo ci mën a dégg daal. Tey ñu ngi fi seet si champion mag mu am bis bu mag nag. War a bëre ci diggante Sokh Franc. Yaakaar naa combat bu rëy bu la ci nomee, yaakaar naa ni tey mbër boobu war na ko préparer bu baax, war na ko fonk. Di nuyu Mor ak waa jàmbaar ñi nga xam ne ñoo tëgg combat boobu, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Mor, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yow suñu nit nga, suñu xarit nga, lépp loo dugg rek dañ ciy teg loxo. Incha allah rabbi ñu ñëw fii ci Malika seet fi benn champion ñu gën koo xam ci Aliou.
Di nuyu tamit waa Mor, grand Mor promoteur, dañ koy sant bu baax ndax li ñuy def ni yombul quoi, jeune la comme ñun di jàppale làmb di ko dooleel, dañ koy ñaanal. Waaw, Lépp lu mu dugg rek suñu borom mottali ko quoi. Waaw, loolu lañ koy ñaanal ndax jàmbaara quoi, booba léegi moo ciy daw ba dee. Yéen tamit di leen nuyu. Waaw, yéen tamit waa baax a baax waa Sénégal diaspora, di leen ziar bu baax a baax ndax yéen li ngeen di def ni yombul, ndax day génne ay xale yoo xam ne kenn xamul leen si dëkk bi.
Diaspora.
Waaw, nekk di ñafe nga leen di doole di leen génnee, xam nga nag loolu rek sag la. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax.
Amiin. Avant tout, sa diggante ak promoteur muy Mor ak waa jàmbaar ñi nga xam ne ñoo tëgg combat bi, sa diggante ak ñoom nan la avant ñuy xuus si préparation combat bi?
Waaw, sama diggante ñoom leen la rek, man yéex naa leen a xam sax ba xanaa Mor laa si xam après. Waaw, ndax moom la ñuy ëpp lu ñuy déggante sax.
Mor, waaw.
Waaw, Mor laa si ëpp lu ñuy déggante ndax booba léegi ñoo ñuy déggante ba làmb ji taxawee ba léegi. Waaw, te yaakaar bu mu am si ñun tamit Yàlla bu mu tas. Waaw, comme yeneen làmb yi lu ko raw laa bëgg a mobiliser. Waaw, feesale leen stade bi ñu kontaan si man pour bu ëllëgee ñu gën a sabar ak ñëw ñëw tëgal ma quoi.
Am na solo, promoteur day soxla mbooloo te macha Allah ku ne xam ne ni mbooloo moom mooy tax ëllëg ñu mën la taxawal combat.
Waaw, dëgg
Ndax tey promoteur bi mu ngi séntu ci mbooloo moo xam ne tey Aliou dina ko indil feesal ko stade, ndax bu jugee ci combat bi moo xam lu fay xew Yàlla moo ko xam, ndax ñu préparé la tëggal beneen combat wala.
dëgg. Waaw, dëgg, ndax man bu soobee Yàlla man mbëru mafia laa. Xam nga mafia, mbëru mafia laa. Man ñu ma topp ñoo bëri. Man bu dul làmb sax man damay tiit sama bopp ndax ñu may topp ma ci Alxuraan. Loolu Yàllaa ko def si man. Man làmb jooju noonu mbëri mag yi ñuy bëree laa wax, dama tudd seen tur, ñuy bëree grand combat bi. Man ñoom seen jëm bopp ba ma dugg see si stade bi amul lu ñu may ëppalee.
Soq Franc.
Ba mu leen ëppalewul lu ñu may ëppalee dara.
Am na solo, bis bu mag la, bis bu mag xale bu ne da cee war a wane sa bopp ci mbooloo, ci préparation, ndax promoteur bi bàyyi xel ndax ñi fay ñëw, parce que le 19 bis bu mag la, Sénégal gépp ñu ngi koy waajal.
Waaw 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 waaw, Sénégal yëpp a ngi koy waajal te waa Sénégal dañ koy waaj, rawatina nag Malika ak Kër Massar nuñ koy waajee. Nuñ koy waajee fenn waajalee ko.
Ñëw nag sa digganteeg champion bi, sa digganteeg jeex.
Waaw waaw,
Jeex nee na moom pare na moom.
non moom parewul. Xamal tax ma ne la parewul, parewul sax. Mbër bu pare boo gisee dañ koy xàmmee. Bàyyi maam Thierno, man booba ba léegi boo ma gisee teg ku jàkkaaroog man teg di nga xam ne kii mbër bu pare la, daa pare si lépp taxaw di nga xaar. Yàllaa xam nag ya suñu borom mi maye ndam, Yàlla nañ suñu borom kàttanal may ñu ndam. Wante moom lépp lu war sa làmb ji ñun pare nañ ko ci cadre fépp nag. Man bu ma génnee da ngay xam ne kii daa pare làmbam.
Ndax nekkoo si risque bi nga jëlee jeex ak si li nga jógee?
Non, du risque.
Non, est-ce que du risque? Xam nga jeex si li mu jógee ak yow ci li nga jógee nga jël jeex, est-ce que du risque?
Non, du risque. Non, pour man du risque quoi. Non non, jeex jàmm daanu fi ko danger.
Lan moo tax?
Man xoolal samay combat, man ñu ma bëre ñu ma daan ah ak man ñu ma daan. Man aw ma ku ma mënta daan sa làmb. Man ndax lu ma def sa làmb moom jeex defu ko. Ma dem naa fi drapeau chef de l'état, ma lu may génn si àll bi di bëre jeex jàmm defu ko. Moom fekk ko si sax.
Est-ce que jeex nëbbu la boppam?
Non, instant maa ko nëbb sama bopp.
Lan moo tax?
Ba bis ba nag dinaa ko wane.
Loo koy wan bis ba?
Bis ba dinaa ko wan lu tar.
Ayca, ñëw ci préparation combat bi. Depuis bi nga jëlee combat ba pare, préparation combat bi.
Waaw.
Yéen nag seen préparation combat, gars yi naan entraînement entraînement, mais dañuy dugg ci côté mystique, parce que dégg naa yaa ngi wër àll bi rek, fu ne dugg nga fa.
Non, làmb moo baaxoo loolu. Avance moom boo demee ba lekk ko ah na mbër nga stade ñu lay seetaan te xamoo ñaata plus de personnes ñoo fay dugg di la seetaan, bët bu nekk di la xool. Ñun dugg ñu si àll bi pour def doomu jàmbur lu ñaaw. Xam nga lan lañuy def ñun, lu ñuy aar ñun pour bu ëllëgee suñu mucc rafet.
Est-ce que galaaj am na ci làmb, maanaam jàpp mbër ci làmb ba daan ko ci galaaj mos na la daal?
Non, man góoma loolu ndax musuma dal.
Kon loolu dem ci àll di uti la uti galaaj.
Man naa aar sama bopp rek.
Est-ce que pare la pour rek dem sa yaay ñaanal la ndox sotti takk dem fekkee entraîné nga bu wóolu sa bopp,
Man bu may génn sama yaay may tuural ndox ñaanal ma, te ñaan boobu moo ma gën a lépp.
loolu rek doyul? Kon loolu ut ci àll bi.
Man instant non, ñaan yu ma gars yi di ñaan loolu muslaa la rek pour nit ñi, bëtu nit ñi, sàmm sama bopp pour ëllëg.
Mais yéen yéenay woon nit ñi ba pare di bëgg a muslu si nit ñi.
Non, aaru làmb moo demee noonu, suñu baaxu maam la. Waaw, ñun fii lañ ko fekk quoi. Te ñun te say maam loo fekk say maam di ko def, ñëw fekk say papa di ko def, ñëw fekk say nijaay di ko def, yow xale yi da ngaa war a topp si ñoom di ko def.
Ñaata nga ñàkk gul si mystique?
Que instant yi nii non dañu ñàkk bëri na instant yi nii booy ñooy mujj di dajale ay 5000 10 000 dugal. Te instant yi nii li may wax ak yow nii rek, une semaine bi ñu génn nii lu mat ay 500 000 génn na te si benn autorité joxuñu ko.
Dinañ ci ñëw.
Benn autorité joxuñu ko, booyee ko génn dajale ko, xam nga, te loolu dafa metti si ñun. Boobu ba léegi ñu siy daw ba dee, xam nga, ndimbal boobu noonu, xam nga, autorité yi dañ ci après dañ leen woo sax ñu gën ñu see dooleel, ndax dafa metti quoi, parce que noonu làmb gën ñoo gëstu.
Ngay def ñaata séance?
Instant yi nii deux séances la ñuy def, bu dañoo wàññi séance yi quoi. Waaw, damay ñëw xëy suba dem salle, du ma liggéey lu metti, Xaw a boxo xeex yooyu noonu ngoon bi ma dem contact noonu laa koy jàppee.
Est-ce que ci côté entraînement yéen a ngi bàyyi xel? Parce que jamono yi li yàq làmb léegi dafa bëri. Mbër day def une semaine rek ñu ni mbër bi gaañoo na. Fu mu ko gaañoo ci entraînement, man yéenay xaw ma daw la, xaw ma yéenay coach yu baaxul ñoo leen entraîné, man xaw ma lan la. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel, yéen a ngi bàyyi xel ci loolu?
Non, man loolu maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Non, loolu mbër bu ko def rek da ngaa respecté wul sa kaddu, ndax man mii di wax ak yow nii sam dum ko wax ma, wante lamb yi ma mujj bëre nekkul saltel, nekkul pour dara. Damay enterré, dama enterré hôpital 2 jours lamb dem bëre ji. Booy duñ ma bàyyi ma fen waaye ci aw xuraan dem bëre ji, te bu ma neexoon ma toog suñu kër ne leen non damaa feebar, wante respecté sama kàddu quoi, ba nga xama ñi may dëkkalee fu ma dëkkul moo tax ma dem bëre ji, moo tali contrat bi ñëw jàppaat sama bopp.
Am na solo. Dañuy xuus ci combat bi, nga daje mbër boo xam ni xeex moo ko gënal bëre. Te bi may ñëw sax am na lu ma yóbbante. Nee na ma soo demee waxal ma Aliou, su xeexee ma dóor ko, bu bëree ma jàngal ko bëre. Moog waa Malika, Kër Massar ak benn baraak mbooloo. Xaw ma ñoom yéen yaay tontu. Nee na nag man waxuma kan mu ngi ni jàkkaarloo moom, nee na xaw ma yow yaa ko yeb, waaye ñi yebuñu ko. Yéen la wa yéen lay waxal.
Man ñi laa koy baax, ñi laa koy bàyyi.
Gëmul xeex bi.
Gëmul xeex bi, day sóob.
Du xeex.
Ñëwul xeex ak ñun.
Kan mooy wax?
Loolu li mu wax
Jeex nu mu def daanu. Ñun.
Jeex laa la wax, jeex li may wax gëmu ko.
Tëlli
Waaw,
tëlli ba muy daanu, dégg nga affaire boobu.
Jeex nu mu def
Jeex Jàmm ñëwul xeex ak Aliou Fat Fat. Ñun wóolu leen suñu mbër.
Jaagaru nen la. Ay soob.
Jeex Jàmm lépp lu neex si stade bi juróom ñoo koy def. Ñooy ambiance, ñooy indi mbooloo, ñooy bëri, ñooy daan.
Lan moo lan moo tax?
Moom daanu rek la féetewoo, daanu kase.
Ah, ma voiture bi doon yuuxu yooyu noonu waaw.
Lu mu sax jéem a teg leneen, bu tegee leneen rek fekk fi leneen.
Jeex noo def daanu.
Aliou Fat Fat waaye.
Jeex kon day teg leneen ah. Day teg leneen, bu ñëwee dina fi fekk leneen nag.
Ak leneen si biir.
Bi dafay dal.
Waaw jeex loolu da koy wax pour xam nga mooy loolu noonu rek, mais ku xam jeex xam du xeex, musu fee xeex xeex bu jaar yoon. Billaahi bu xeexee ñun ñu duma ko, xam na loolu sax. Lamb ji nag na pare pour ñu duma ko duma yu métti, nañ ko dóor ba mu daw wane ginnaaw. Combat bi la ñëpp di xam ndaka de saay tàngul. Billaahi wallaay.
Bilaay yow.
Pël la waxal gars yi.
Te laamu ji bu ko neexee dañuy jàpp benn 20 minutes ñu raag ba pare. Suñ génnee noppalu benn une minute ñëwaat door a bëre. Incha Allah dañ koy dóor, dañ koy daan. Jeex Jàmm tàngul, daanu fi jël bu tàng. Dañ xam loolu ñu bàyyi ko xel. Te Malika amul ragal. Ma xam loolu noonu.
Mbëbës lañ dëkk.
Noonu la demee.
Marseillais ñu ngi si kawam Marseillais. Loolu la fa demee nag.
Noonu la demee.
Jeex jeex dina si ñëwaat.
Waaw, nice comme noonu rek booy tontu nañ ko, man nu mu ko tontu sax. Na teen bu fukki gaynde wër ab ragal du fa dem, na fit ba day maas.
Waaw.
Est-ce que dégg nga wax ji? Teen bu fukki gaynde wër ab ragal du fa dem, na fit ba day maas. Jël jàmm looloo ko dal. Saa bu jàkkaaroo man fit ba day dem.
Tapet la.
Signature yi ba mu tàmbalee ba léegi fépp ñu daje du wax, bu jàkkaaroo man day xof, day lox rek ba signature bi jeex, day patiné. Jàmm ngir Yàlla war a suuli, bul yàq làmb ji. Ci ndimbalu suñu borom laa lay ñaan nga ñëw bëri si plein, bul déclarer dara, ñëwal bëri si te Yàlla tax.
Waaw, jour boobu la ñuy xaar ci Aliou, bëri bu gaaw wala bëri bu wala bëri bu yeex wala xeex bu taxawu samp?
Waaw. Jeex jàmm lépp luy xew sa làmb ja maa koy def.
Tontul jeex mu ngi ne la man du ma tontu.
Jeex jàmm lépp luy xew sa làmb ja bu bis baa bu soobee kun fa weexun maa koy def, te bu soobee suñu borom damay ñaan suñu borom may ma ndam.
Ayca
Làmb ji wax ju bëri instant nii jëlatuma sama digganteeg moom, ndax lépp lu mu ko doon wax wax naa ko ko, ndax buñ jàkkaaroo di wax bu mu ko yóbbantee tamit xam naa ni ay supporteram lay nax rek.
ayca, am na solo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di la gërëm. Léegi wooteel ñi lay jàppale ci combat bi, parce que combat yu mel ni yéen foog ñu ngeen woo gars yi ñu leen siy jàppale, parce que fi nga dëkk autorité yi war nañ ci taxaw jàppale ci, parce que mbër bu ne ci yoon, xam nga gars yi yaakaar ko, gars yi war nañ ci gën a xaalis, parce que li leen promoteur bi jox kese kese doyul, foog ngeen am ñu leen ciy teg loxo.
Waaw. Waaw. Dëgg dëgg.
Ñan nga xalaat ñoo la mën a taxaw jàppale ci combat bi ba lépp li nga bëgg ci combat bi nga am ko?
Waaw, comme dam koy njëkkee benn ci Talla Gajaga, dam koy njëkkee benn ci Talla Gajaga suñu monsieur le maire, di ko ñaan làmb ji sa làmb la, damaa bëgg nga ñëw dooleel ñu. Man doomu dëkk bi laa, man Malika ba Malika daj, saa bu may génne lu mu fiy génnee ah amaana pour nit génnee ko fi day néew. Waaw, man kese maa fi gën jeune boo xam ne man nit bu ñëwee laajte sax kuy Aliou Fafa ñu ne ko kii la day ree, ndax mbooloo bu koy topp car macha Allah. Waaw, Talla Gadiaga yow laa nga ñëw jàpp si kaar yi, gone yi dem stade feesal stade bi, jëndal leen ticket, ndax booy ay xale kese ñoo ma topp. Si lay aaj yow laay wax. Waaw, jeune nga te suñuy mag nga, suñuy lépp nga, fii lañ foo ndooyee, xam nga nekk fii yaa ñuy yar, dañ lay ñaan làmb ji sa làmb la, nga ñëw jàpp si bu baax a baax.
Grand Jibi,
Di ñaan grand ji bi yow laa ko yow làmb ji tamit sa làmb yow moom waaw sa làmb sa lépp la, duñ si sori.
grand Babou, grand Babou, grand Khalifa,
Ay grand baabu sa grand xalifa ñu lay ziar bu baax a baax.
maire Kër Massar.
Waa Daaru Salaam Abdouli Abdoulaye, maa ngi lay ziar bu baax, naan sa lamb yi sa lamb la, yow moom boo deful sax, waaw, yow moom mooy loolu. Pape Thian, maa ngi lay ziar, naan la lamb yi sa lamb sa lépp la, loo si deful si yow a.
Safooru Mali yi.
Bàcc man safooru Mali yi, Maa leen di Gambie ñëpp, maa leen di ziar, naan seen lamb yi seen lamb, ay Bamba, waa ay Mor Thian, ay Ahmed Mohamed Baye Fall, waa kafe gi, lamb yi seen lamb yi, ñoom Mam Ali Baye Fall yëpp, bàyyi ma kenn.
Gambie. Baye Fall. Sadio Mané.
Sadio Mané, yow laay wax ak doomu dëkk bi nga. Waaw, yow laay wax ak ñun, yaa ñu waaw fii lañu foofu, xam nañ ne ba yaa ñu teete ba ñuy xare, dañ lay ñaanal na la lamb ji sa lamb la, nga def si loo mënti def, def ko si, ndax loo si def sa bopp nga ko def. Abdou, yow laa wax rek, Sadio Mané, yow suñuy nit nga, ñoo foowandoo, dañ lay ñaanal lamb ji nag sa lamb yow loo si deful si yow ay yuusu yu rek magu Sadio Mané, lamb ji sa lamb la, yéen ñëpp ngeen jàpp ci. Petit Code bi Fallou Baye Fall, waaw, lamb ji sa lamb la, maa bëgg nga def si lépp. Waaw, ay Bamba Daabo, ay Lamine Ndiaye, waaw, ay ñoom grand biram, maa ngi teg nuyoo bi sa loxo ak chauffeur kalandoo yi nekk fi yëpp, ay moo gat waa Kër Massar yi, chauffeur kalandoo yi ñoom ñëpp maa leen di ziar, naa leen lam arrêt 75 bi, paa yi ak meeru koñ bi ak ndawu koñ yi, Aliou Koso, waa waañ bi, ma waa waañ bi, ma yéen nag lamb ji seen lamb ji, loolu leen si deful si yéen la. Waa gétt gi, ay mus bandi, sama waa ñu nekk ci jeel, dam leen di ñaanal.
Aliou, ñi nga woo bëri na de ñoo
Xam nga ña laa fa laa koy tëjee, sama gars yi nekk jeel.
Ndeysaan, waaw.
Bàyyi ci maam Thierno.
Ñoom moom làmb ji.
Xam nga lamb ji seen lamb la, ku si mel ni muus bandi, lamb ji sa lamb la. Bàyyi ñun dañ ko doon waayandoo, muy métti maag moom. Bàyyi ci Seexul Xadim ñiy daj lu ne tey nag, waaw, nekk fi, dañ koy ñaanal fu mu nekk.
Sëriñ.
Waaw, ay sëriñ di leen ñaanal, ay idda di leen ñaanal, suñu borom tegg leen natt bu ñu nekk.
Ñoom moom làmb ji.
Waaw, ñoo moom la, ak ñu tëdd si hôpitaux yi, di leen ñaanal bu baax a baax, suñu borom tegg leen natt yi. Waa Kër Massar, Assa Diatta député, maa ngi koy woo, ministre, maa ngi koy woo sa làmb ji, naa ko làmb ji sa làmb la, man doomu dëkk bi laa, damaa bëgg, waaw, millions yi may dégg, damaa bëgg nga may ma si, man ndaw laa, damaa soxla million, soxla naa oto bu may daw di dem entraînement, yaa may dégg.
Yaa ngi numéro.
Ah, maa ngi numéro am.
Soo paree nga yónnee ko interview bi.
Waaw, dinaa ko, damaa bëgg na ngay jàppale jox ay millions, gëñoo gëñu maa yee si yow. Yaa may dégg, damaa bëgg nga jox ma million, may ma oto may dawal di dem entraînement comme ni ko mbëri mag yi defee, ëppale ñu ma dara. Waa gétt gi maa leen ziar ñoom ñëpp, waa ma fi maadi gi, bu ma paree xam naa dina ma may maadi te dina leen may maadi ngeen yóbbaale. Ay iraale, maa leen ziar bu baax mam Cheikh.
Ma ne fi may taxawee rek mooy kàddu woote bi ak remercier ñi nga xamante ne doon nañu jàppale ci suñu combat. Waaw, woote bi nag ñu siy jiital suñu monsieur le maire, ndax démb dañoo demoon 2S. Xam nga nit xel day fàttu te communication boobu jàllul démb quoi, ndax temps bi mayuñu ñu ko. Xam nga bi ñu paree foofu nag ñuy dégg ay yu bari yoo xamante ne peut-être demeewul noonu quoi. Xam nga ñu dañuy comprendre ndax ay nit kese lañ, ay jaam lañ, des fois dañ xel day fàttu wala ñu juum. Waaw, mais ñu ngi woo suñu monsieur le maire Talla Gadiaga, Mama Talla Gadiaga, ñu ngi koy woo ci làmb ji, ndax suñu combat bii passé jàppale nañu bu baax a baax, te bii lañ gën a soxla jàppale. Ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax. Am na benn nouveau jeune boo xamante ne dafa bokk ci candidat député bi, fii la dëkk tout près suñu koñ, comprendre nga, ñu koy wax Souleye, xam nga Aar Sénégal la bokk. Ñu koy ñaanal, xam nga, di ko dooleel, di ko woo tamit ci làmb ji, di ko woo ci làmb ji bu baax a baax. Làmb ji làmbam la, ndax ñun bu ñu génnee Kër Massar la ñuy représenté, Malika fii suñu koñ. Kon ñoom ñi nga xamante ne tamit ay leader lañu nekk ci milieu politique bi tamit, bu ñu jógee war nañu mën a jàppale ñoom tamit, xam nga, ñu jàppale leen mu doon doolante quoi, comprendre nga. Abdoulaye ñu ngi koy remercier bu baax, xam nga, monsieur le maire Daouda Ndiaye moom tamit da doon jàpp suñuy combat.
Daouda Ndiaye.
Léegi nag maire perdant la quoi, dafa perdre, mais teewul doon nañu jàppale suñu combat, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga, Moustapha Mbengue Kër Massar, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, ndax gis nañ xam nga ni mu ñu daan taxawee suñuy combat. Di wax Asom, ministre Assome Diatta, ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax, soxla nañ maanaam taxawaayam ci làmb ji bu baax, ndax làmb ji maanaam làmb.
Maire Diaw, maire Diaw.
Maire Diarra Diaw, waaw.
Waaw, Diarra
premier adjoint maire bu Malika, ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax. Xam nga làmb ji daal di wax ni seen làmb la. Xam nga Abdoulaye tamit moom tamit taxawaayam gis nañ ko ci Aliou Fatfat, kooku moom ñu nag moom xam nga petit frère la ak grand frère quoi.
Grand Jibi, grand Babou.
Ay grand Babou, grand Jibi. Di woo waa koñ bi yëpp.
Yëpp, mag ak ndaw, bàyyi ñu kenn.
mag ak ndaw, waa Waañ bi tamit ñu ngi leen di wax, xam nga bii paa mooy loolu, xam nga na ceeb yi gën a sax, ndax lamb ji maanaam gars yi dañoo foog ni lamb stress la, mais lamb ji dañuy dem facilement.
Lamb doomu dëkk bi ko soxla.
Jàpp jeex jàmm facilement daan ko. Lii du lamb pour man. Ñi xamul nag ñooy naan lamb ji risque la wala nii, mais jeex jàmm du ñaar dërëm ci Aliou Fatfat. Ñun Aliou Fatfat jël bu mu daan jeex jàmm du surprise pour ñun, ndax Aliou dañ koo topp mbapat, xam kan mooy Aliou Fatfat. Xam nga Di woo gars yi, di woo Waaw, di wax ni Yàlla nañu Yàlla defal ndam
Supporter aca.
Man lu may wax suba.
Waaw, supporters yi ñu ngi leen di lancer appel, xam nga, di wax ni lii làmb la rek. Ñun nag côté supporters yi Di wax ni xam nga dañuy mobiliser bu baax a baax, ndax dañuy jël ba suñu xaalis fu mu yam rek.
dal ak yar.
Car moom ñun mënuñu koo am, mais di leen woo ci non violence, ñu dem dooleel suñu mbër, ñu sañte. Ñun xam nañu ñun dañuy sañte. Booy bu ci gën a ndaw li muy laal ci kaw ba ci suuf 12 000 wala 22 000 lay laal, bokkul ak ticket bi ak oto bu ndaw bi ngay laal. Ñun milieu làmb xam nga lañ koy dundee, dañuy kilim ñëw bëre bëre bi yóbbu suñu affaire top 5 ñëw noos. Comprendre nga, supporter ñu def ko comme ni ñu ko daan defee, ñu ñëw xam nga non à la violence, jàpp jeex jàmm, bëre ko daan ko duy stade bi ba mu fees nag, yoole stade bi ñëw pour prochain combat. Ndax Mor dafa doon koo xamante ne sànq yaa ngi koy wax, nit ku baax la quoi, di taalibe Sëñ Tuubaa, xam nga, di jàpp ci combat bi bu baax, donte mooy promoteur bi, mais day jàpp ci combat bi bu baax. Te suñu diggante moom bëgguñu mu yam fii quoi, dañoo bëgg ñuy liggéeyandoo, ndax am na lu muy séntu si ñun. Te sànq rek wax naa ko, nee naa ko bu jour J incha allahu rabbi, comme li mbër wax rek, grand combat bi sax duñu ëpp lu ñuy indi. Xam nga nag yenn mbër yëpp ñu ngi wax, ndax mbër moom dafa baaxoo muy wax, mais le dimanche bii ñëw stop yàggatul, confirmation bi dina am. Aliou Fafe ku ko xam-xam ni moom mën nga ko waxal lépp, mais mobilisation moom ci moom la fekk baax quoi. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi nag, xam nga lu dëng ci ñun la, mais képp ku fi déggu sa tur bëggoon nañ la woo, ñuy comprendre aussi te xam ni xam nga nit matul te xel day fat. Te am na yenn télé yu mag yoo xam boo fa demee xam nga mbër bi mooy la du am temps bu bëri bi. Moo tax waa ñuy comprendre ci yii lañ mën a di rectifier wu quoi. Ñu ngi jégalu bu baax, ku ci déggul woon sa tur démb ci léegi bi ñu ngi jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, di nuyu waala Malick quoi, maa ngi jégalu. Waa di nuyu waala Malick, Gambie la nekk, sama chauffeur, fépp fu ma doon dem moo ma doon yóbbu. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, ndax moom la ñu war a bàyyaloon ak Ahmed ak waa salle ba Ousseynou Assane, ñaari seex yi, maa leen ziar bu baax a baax. Waa salle bi ñoom vieux, ñoom ñëpp, ay ñoom Milk, ñoom Adama, ñoom ñëpp maa leen ziar, ay Amboy comme noonu. Waa Malika montagne nag, montagne biir Mbëbës, lamb ji seen lamb ja, bàyyi naa leen ak lépp. Waaw, naa ni tey lamb, naa ni tey la lamb ji comme noonu.
Ay ci am na solo, gars yi ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm.